Jàmbaari dëkk bi, doomi dëkk bi, ana doomi dëkk bi, aji bëgg seen réew. Ñu ngi leen di ziyaar lu bare bare bari, di wax ku dugg rek nga partagé ko. Ñu def benn cri de cœur bu ndaw boo xam ni am yoo xam ni ñëwoon nañ ci rek, ñu leeral nit ñi lan moo taxoon ñu ko doon wax. Parce que léeg-léeg mën ngay wax loo xam ni ki lay déglu moom xaj na mu ngi ciy door a jot, wala loola moom bu ko déggee day jàpp ni lii mënta nekk, lii ay sos la. Fekk loola dossier buñ yor la boo xam ne la ca nekk lépp bis dina mës a ñëw ñu leeral ko. Dafa am nit ñoo xam ne dañuy alerter, mais ñi ñuy alerter bokkut ak ñi leen di seetaan nii, mais ñi leen di seetaan après ñoom partager yin koy partager mooy waral ñooña ñoom dinañ ci jot, xam ni ñoom la ñuy waxal. Mais loolu parfois nit ñu bari duñ ko comprendre. Fii nag kenn ku ci nekk ak sa niveau information fi mu toll ak fi mu yem, loolu dafa am. Ñii dañoo manee côté bii, ñii manee côté bii, comme ci wàllu communication bi, ku nekk ak ni ngay comédie. Am ñoo xam ne bu ñuy ñëw di def communication, dañuy ñëw teg seen sound, ñii ñëw teg seeni alxuraan. Maanaam kenn ku ci nekk ak façon bi nga xam ni yaa ngi communiquer, mais kenn ku ci nekk tamit ak yëg-yëg bi ngay waxee, dëgg gi nga xam ne yow am nga ko. Loolu day am, looy dañ ciy war di bàyyi xel. Ñu leen di ziyaar yéen ñëpp, di leen wax live bi du gudd. Dafa am loo xam ne rek dañ koo bëgg a waxaat nit ñi, te buñ ko gëstoo it dinañ xam ni lii nii la demee. Am na ay jamono am na ñu ma fi doon attaqué sax ci TikTok bi. Yàlla mi ñu tiim xam na ne man awma TikTok, mais dañ maa yónnee vidéo yi ma seetaan ko. Ñoo xam ni comme yenn sëriñ si nga xam ni ñu ngi wax ci ñoom, duma ni maa ngi wax, ñu ngi wax ci ñoom, parce que ñiy wax du man dong, mais li ñuy wax waxuñu ko ngir bañ kenn, dañ koy wax ngir réew mi ñu bokk ak li nga xam ne ñoom jàpp nañ ni ñoom tey jii nii maanaam noonu lañ war a mën a doxalee te wërta mën a doxe noonu. Ñu xamal leen lii ngeen di doxal, yéen waru leen ko woon a doxal, parce que tur wi tax ñépp bàyyi leen xel di leen seetaan du lii ngeen nekk. Ñun ay jullit lañ, axlu tasawuf lan bokk, gëmuñu ku dul Seydi Hadji Malick, gëmuñu ku dul Serigne Touba, gëmuñu ku dul Seydina Limaamu, gëmuñu ku dul Bou Kunta, gëmuñu ku dul Sëñ Gab Mano Yar, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci magi réew mi. Ñépp nekk ay nitu diine. Sunu mbokk yi nga xam ne bokkuñu ak ñoom yoonu tasawuf, ñépp bëgg mag ñi, parce que ñépp ci alxuraan ak sunna rek la nekk. Li ci des yépp ñu nekk fii di ko jàng, di jàng ay jawartu kamaal ak di jàng ay xutbay Seydina Limaamu, di jàng tey jii xasida yi nga xam ne Serigne Touba, yooyu yépp maanaam delluwaat ci Yàlla ak yonent bi la rek. Mais tey jii ñu bari jamono jii nga xam ne daanaka palais bi dafa yëngu, dëgg la, mais lu yëngu lu nekk la ko yëngal la ko ëpp doole, te am na laneen lu koy bëgg a yëngalaat lu rëy loo xam ne tey mu ngi ñëw. Mais loolu lépp seeni pexe la ñoo yoo xam ne ñoom biñ koy def jàpp nañ ni ñoom ñooy Yàlla, parce que Yàlla doomu aadama moo ko représenté ci kaw suuf, mais mënoo yor pouvoiru Yàlla, mënoo yor pouvoiru Yàlla. Ñoom nag dégg-dégg bi nu am ñoom, comme ñoom ñooy Yàlla fii ci dëkk bi, ñooy rey, ñooy dundal, ñooy tëj, ñooy tijji, ñoo yor seen àjjana, yor seeni safara. Xam nga maanaam ku leen neex mu nekk millionnaire, ku leen neexul tey mu nekk pauvre torox, ku leen neex tey jii muy dem ci jaww jeeka ñëw di yéeg ak a wàcc, ku leen neexul tey ñu làq la jant bi. Mais xamu leen ni Yàlla dafa am secret yoo xam ni moom rek a ko yor, moom rek a ko yor. Ay jamono fii laa toog bi sëñ Bass Abdul Xaadir génnee ci Pikin di wax ak ndaw ñi, Naan leen buñ demee ba boo léegi nit ñi maanaam déedéet, nit ñi bañu, nit ñi tey leen gën a bëgg Sëñ Tuubaa, tey leen gën a sopp Sëñ Tuubaa. Yéen leen baax te xamu leen ko, ngeen continuer di nax seen bopp. Bàyyi leen nax seen bopp, ñun yéen leen fi nekkal te xamu leen ko, bañuñu leen, mais da ngeen di nax seen bopp. Te nax yooyu ngeen di nax seen bopp, kenn rekk leen ko mën a wax, mooy ñi dëggu ak ñi bëgg lu baax. Ñun nag bëgg nañ lu baax. Li tax Serigne Moussa Nawel dox mbir mi, Bass dafa permettre Macky Sall ni ko réseaux sociaux yi xale yi dina noppi. Déglu leen li ma leen di wax de, li ma leen di wax lu ma xam la man, parce que nee naa leen fii Bass Abdou Khadre bi Macky Sall avant muy dem Paris di déposer xaalis bi, dañ koo jàpp aéroport, salon d'honneur lañ ko jàpp aéroport. Bass mu yor ay milliards yu bari di ko rawale. Xam nga sànq dama dégg laay fa Akhenaton bi mu ni am na kontam boo xam ne dañ koo bëgg a tëj France, mais mënuñu koo tëj. Man yooyu mu expliqué sax xawma ko, mais milliards yim sàcc yépp Bass Abdou Khadre France la ko yóbbu. Dëgg la. Mahmoud Saleh mii ñu tuddee Salim te Mollah Morgun doon ko wax, Mahmoud Saleh moomu moo jaay Bass Abdou Khadre. Ma wax leen loolu, Mahmoud Saleh laa wax, Mahmoud Saleh moo jaay Bass Abdou Khadre, moo ko xamal Macky Sall bi Macky Sall di door a toog ci bopp réew mi, ni ko kii ay milliards la dóor paa bi, ay milliards la ko Ablaye Wade jox. Bass Abdou Khadre multimilliardaire la. Mais loolu buñ koy wax ñu baree bari ñoom li ñuy def ci seen xel ak li ñuy jàpp bokkul. Man gis naa këram goo xam ne fii Dakar, mu ngi fii ci VDN bi, biñ koy tabax bi mu tàmbalee ba ni mu paree sama kanam ba bis bi nga xam ne leen inauguré kër gi def ay añ, billaahi wal kitaabi, sama kanam. Mais am na loo xam ne boo koy wax, am na nit ñoo xam ni duñ xam yow li ngay wax lan la, parce que xamuñu ko. Mais tôt tard, tôt tard dëgg mooy féete kaw. Problème yii nii, événement mars yi passé, Bass Abdou Khadre mëntoon a génn jàkkaarloog askan wi taxaw ak ñoom di wax. Te sëñ Muntaxa Mbàkke mii, sëñ Bass Abdou Khadre mooy porte-parole am de, mais dëkkuñu, nekkuñu, waxtaanun chaque jour, gisewuñ chaque jour. Du saabu sëñ Muntaxa di julleeg lu muy def ak sëñ Bass nekk fa, déedéet. Sëñ Bass yu ci bari bu génnee yoonu murit dafa am agenda, dañoo am programme, am agenda. Nit am na loo xam ne boo ci nekkee danga koy xam. Sëriñ su ndaw si yu baree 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 bari ñooy dugal paa yi, ñoom ñooy dem def seeni dil ci suuf, jóge seeni kër. Xam nga li ma la wax, léeg-léeg mën nay jóge Touba ñëw Dakar dem tàggoo. Ñun ci kër sëriñ si leen yaroo de. Àll bi ku fiy jóge di ñëw Dakar di nga dem ci kër gu mag gi tàggoo, tàllal say loxo ñu ñaanal la. Mais xaj na yow la ngay tàggoo ji ak la ngay defi kooku mooy loolu. Yow ki ngay tàggu mën naa bañ a xam loolu. Dama leen di jox exemple rek. Mais dañ koo jàpp ak alalu réew mi, li may wax nii duy caaxaan, ak alal joo xam ne alalu murit yi la, ñoo ko dajale pour ay projet. Dëgg la, mu sàcc ko. Li may wax nag, murit bu ko gëmul nga yaakaar ne dina la neex, du la neex, parce que gëmoo li may wax. Dangaa jàpp ne dama taxaw di ko fenal, di wax lu dul dëgg. Kon il faut que nga mer, man dama lay comprendre. Mais bis dina ñëw nga xam ne booy Malika ndekete fenul. Macky Sall Bëgg na koo indil ay jafe-jafe de. Billahi wal kitaabi, Akhenaton li mu wax dëgg la de, man xam naa ci dara. Te it kenn ku ci nekk ak sa niveau information fi mu toll, kenn ku ci nekk lim la gën a informé woo danga koy nangu. Ñun ñoo bokk xeex bi. Man fii la sama capacité yam, kii fii la capacité am yam, mais dina am problème. Sëñ Moussa Nawel, sëñ Moussa Nawel, jamonoy événement mars yi, xam ngeen ay jamono Idrissa Seck xawoon na fee tawat, te ñépp xam nañ ni Idrissa Seck sëñ Moussa Nawel mooy sëriñam. Yéen ñi xam laa wax de, man waxuma ak làppatu yi. La contacteloo Macky Sall, sëñ Moussa Nawel, laaj leen ko Idrissa Seck. Gis ngeen dilub Adji Sarr bii, dama dégg Akhenaton sànq mu ni ñii dañ doon dil Adji Sarr, far Adji Sarr dil ci seen kaw. Adji Sarr am na ñu mu dil ci seen kaw ñu bari ci ñoom, mais ñoom après la ñuy comprendre. Billahi wal kitaabi, li may wax du ay caaxaan. Te am na audio yoo xam ne dafa tàmbalee fiite, te ñoom loolu mënatuñ ci dara. Loolu di ngeen ci xam dara. Adji Sarr, Sidi Ahmed Mbaye, déggoo bi Mollah Morgun ne loolu dinaa ñëw ci Bass Abdou Khadre de, mais damay ñëw rek ci dil bi li waral ak woote beeg dem ba réew mi tàkk ak yépp. Ku ne ak fii ku ne daa am loo xam, te du ay sos, du lu nit ñi toog di ko créer. Ñoom ñi tëgg mbir mi, buñ ñu déggee dañ ñuy saaga ay ndey. Yéen nii ngeen ñuy defalee ay kër di kër di partager pour nit ñi jot information yi, ñoom dañuy toog di ñu daggal ay ndey, parce que seen pexe yépp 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 Yàlla da leen a weer. Ousmane Sonko Yàlla daf ko setal. Mbàkki yu fay mii nga xam ni mooy nijaayu Antoine Diome, Mbàkki yu fay, man Boy Malika maa lay wax. Gis nga ni Ousmane Sonko taxawee ni Antoine Diome ñàkk jom cuuj bii ak doomu xaraam jooju sant Fall, Moussa Fall général, doomu xaraam jooju, noonu mu ko waxee ni pare nañ pour sacrifier seen famille yépp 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 ngir seen intérêt. Barke Alxuraanul Karim, Ousmane Sonko ku informé wu la li ma la yow Mbàkke yu fay yow laay wax, na nga maytu Antoine bu baax a baax a baax a baax a baax. Wax nga ak moom nag ci dossier bi, kenn déggu la. Taxaw nga fi seedeel Ousmane Sonko ni gor la. Yow Mbàkke yu fay, Mbàkke yu fay laa wax, bi jiite woon Masaalikul Jinaan, yow Mbàkke yu fay waxtaan nga ak Antoine ñàkk jom. Man waxuma ak doomu làppatu yi. Mbàkke yu fay yow laay waxal, yow waxtaan nga ak Antoine ñàkk jom, jëkkëru Dior Diagne bi nga xam ni moo poussé dossier bi. Est-ce que xam ngeen ni Dior Diagne mii amoon na rakku papaam boo xam ne alkaati bu ko masaa jàpp ci tali bi day saaga sa ndey. Xam naa ko bu baax a baax a baax, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Fameem ñu ngi fii Pikine lan dëkk, Pikine, Pikine lan dëkk. Affaire bi dafa nekk yëf yoo xam ne tey jii dañ cee dugg ba ci biir mënatuñ cee génn. Gis ngeen Mathiam mi nga xam ne tey jii nii maanaam Mollah Morgun tudd na ko ak Sidi Ahmed Mbaye. Sidi Ahmed Mbaye mi wax Mathiam, Mathiam wax Mamour Diallo, Mamour Diallo wax Dior Diagne, Dior Diagne wax Antoine Diome, Antoine Diome waaxu ba pale ba nag. Déggoo leen Mollah Morgun daan ne Adji Sarr bi ko Sidi Ahmed Mbaye woowee di ko laaj yaay maase Ousmane Sonko, mu ne ko waaw waaw danga maa weddi. Maanaam Adji Sarr te Ousmane Sonko ni ab innocent la, dëgg la de. Adji Sarr dof na de, koona de. Man dossier bi ba mu tàmbalee ba léegi yaakaar naa ku déglu live yi nga xam ne tudd naa ci turu Adji Sarr mi, bu matee ñetti live tey la ci live bi wala ñeent, du ko ëpp du ko yées.
Léeg-léeg nag mbir, parce que léeg-léeg li war a nekk sunu habitude ci xeex bi mooy nit buy wax loo xamul, yow nga nekk ci xeex bi, demal nga gëstu ji ko. Da ngay gëstu ji loolu. Adji Sarr, Sidi Ahmed Mbaye bi mu koy xam, mu naan ko xam naa Ousmane Sonko, sunu salon lay defee massage, man maa koy maase. Adji Sarr soppey Ousmane Sonko la woon de, mais nit da ngay dugg ba ci biir, dem ba ci biir. Moo tax àdduna dafa garaaw quoi. Adji Sarr dafa yaakaaroon ne maanaam ñee dañoo bëgg a gis Ousmane Sonko, dañu maanaam Ousmane Sonko kilifa la ci réew mi. Ousmane Sonko ku ko gis bëgg ko, barke Alquranul Karim, du ay caaxaan, kilifa la. Adji Sarr lam foogoon, dégg ngeen Mollah Morgun nee na ci biir oto bi, bi oto bi di daw, Mollah ko am information la, bi oto bi di daw, sëfoor bi ak buuse bin jëlee Midina rue 6 angle 8 fa ñuy jaayee yàpp, angle 8 boobu ah demaat na sa corniche ba rii waa foofu. Waajooju nee na mook sëfoor bi ñu ngi waxtaan, mais Sidi Ahmed Mbaye ak gel bi yor salon bi nekk avenue Ponty, gel boobu maa ngi ciy def ay investigation, ak gel bi nekk avenue Ponty yor salon bi, ñu ngi naan Adji Sarr ndax violé na la wala. Adji Sarr maanaam gaa yi tëggaluñ ko woon pièce, waxuluñ ko woon carrément ni ko Ousmane Sonko dañ koy tegal ndëgg sërëx pour bu ñëwee foofu nga wax ni daf maa violé. Adji Sarr mësuñu koo wax loolu, ma wax leen loolu. Moo tax gis nga Yàlla lu mu àndul, Yàlla lu mu programmé wul, xoolal dangay sonn. Adji Sarr mësuñu koo wax loolu. Loola bu fekkoon wax nañ ko Adji Sarr, Adji Sarr ñëpp xam nañ ne am na doom. Man am naa ci lu wér, Adji Sarr am na doom ju am 4 at. Adji Sarr, dem leen gëstu li ma leen di wax, am na doom. Est-ce que yéen a ngi dégg li ma leen wax? Bu doon dil buñ préparé la, Ousmane Sonko ñëw fa maasewu, ñoom dinañ am ADN Ousmane Sonko. Est-ce que yéen a ngi dégg li ma leen wax bu baax a baax a baax a baax a baax? Nit da ngay yeewu, utiliser leen seen moyen te bàyyi divertir bi ñu leen di divertir, ah di jël télé yi nga xam ne ay duulkat leen jël. Macky Sall jommi jël alalu réew mépp, yéen ñu war a xeex ba nga xam ne tey Ousmane Sonko bu fi ñëwee lu gàtt gàtt dina fi fekk ay milliards yoo xam ne dina am yu mu réparé. Mais yéen fëkk dugg nekku leen sax ci loolu, yéen di dugg ci débat yoo xam ne ñu ñuy divertir chaque jour. Man yu bari, est-ce que di ngeen ma dégg léeg-léeg yenn attaques, yenn kii yi ma ciy nekk di wax, te ab innocent la, parce que moom la ma ñëpp jàppe te moom laay doon ci réseau bi. Fii coow yu fi déclenché fii ci réseau bi, ñun ci sunu biir ñu baree bari ñu may seetaan, ay ñoom Akhenaton nag ñu bari, barke Alxuraanul Karim, mën naan leen diwoo ko tàmbali, bisub nangam la, laay fu nangam la. Ñun sunu biir ñu baree bari xamante nan. Adji Sarr moo tax biñ ko joxee 2 500 000 yi mu xëm. Moo laa li mu wax dëgg la de, Adji Sarr dafa dof, dafa tiit. Adji Sarr lim foogoon ñee la ñuy ut ci Ousmane Sonko du affaire taqal ko daaneel ko. Jour bi Adji Sarr ñëwee ba ci ba Ousmane Sonko ñëwee ba ci salon bi nag, ban maase ko mun leen Ousmane Sonko ñëw na fi, mu ngi noonu di dem. Booba nag guddi googa nag mu fanaan kër Dior Diagne, immeuble Kébé. Guddi googa nag la Adji Sarr comprendre, parce que après lu ko Sidi Ahmed Mbaye door a expliqué. Moo tax Maodo Malick Mbaye te Mamour Diallo, comme ni ko Mollah Morgun waxee, daggal ndeyam. Est-ce que xam ngeen ni ñoom dañoo am ay groupe WhatsApp? Ma wax leen benn affaire, est-ce que xam ngeen ni ñoom dañoo am ay groupe WhatsApp? Dañoo am ay groupe WhatsApp comme ñun ni ñu amee ay groupe, ñoom noonu lañ amee ay groupe. Mais deal bi dafa nekk deal boo xam ne deal bu yéeme la, ñi ci tàq moo bari, ku nekk nag ak tur yi nga ci xam. Billahi, te bis bu enquête amoon, Bépp tur boo xam ne dégg ngeen ko ci deal bi, ñu dajale enquête bi yépp ba mu mat te teg ko ci sérieusement aqulaayi taala, di ngeen xam liñ leen di wax. Ña dem seeti Adji Sarr, lan ko wax ak lan ko digg ak lépp. Moo tax sénégalais yi lañuy waxal encore une fois, préparer leen bu baax a baax a baax, xeex mënta ñàkk parce que ñii dañ ñuy fontoo. Te xeex boobu nag yàgg nañ fee taxaw ni il faut que ñu am ay plateforme, parce que dafa am xeex boo xam ne ñun diaspora bi il faut que ñu am luñ ci mane. Waaw, ku mënta sànni xeer ci diaspora bi, mënoo taal pono, mën ngaa wéef. Nan ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, nan jàppale waa terrain bi, nan préparé bu baax a baax a baax, xam ne xeex mënta ñàkk. Force dañuy xeex ak Macky Sall, force dañuy xeex ak Macky Sall, parce que foofu la ñu jëmee, parce que xam na ne dafa ñàkk, amatul dara, dañ koo nax. Macky Sall dañ gis nga nii ñu doon complot Ousmane Sonko, noonu lañ ko complot. Barke Alquranul Karim, li ma leen wax du ay caaxaan. Macky Sall dañ koo nax ci dossier bi. Mais comme nit la koo xam ne dafa rëy, ni tuun gi toll noonu la toll, xol bee katt ndeyam, xol bi moo bon, baaxul. Macky Sall tàmbali dossier bi, saaga na Ousmane Sonko, tëkku na ko, wax na ko lu nekk. Pourtant bañ na ko de, mais dem na ba ci biir da koo fan. Kala naxaa dëgg ndeyam, li may wax du ay caaxaan. Dem na ba ci biir laa la wax, dafa fan Ousmane Sonko.